Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, dëkk sàkku ci yéen. Tey dañuy ñëw yeggali formation Facebook business bi. Lu ci des mooy naka la ñuy defee publication bu jaar yoon, nga xam ne publication bi soo ko dugalee, bouton action WhatsApp bi day nekk ci publication bi, ku la contacter mu dem ci WhatsApp bi. Tey loolu lañu leen wan, te mooy tëj li nga xam ne mooy formation Facebook bi. Su ko defee, am na yeneen idée de business yoo xam ne mu ngi ñëw ci kanam. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, di aimer, di partager. Lépp lu ñu fi dugal ngeen mën ko jot en temps réel. Léegi dañuy ñëw dugg ci Facebook bi. Suñ duggee ci Facebook bi, automatiquement man sama page bi la dugg, ndax ci page bi laa nekkoon. Mais bu dee yow mi nga xam ne da nga ñëw mu nekk ci sa profil, léegi damay cliquer fii, ñëw indi ko ci profilu Facebook bi. Ngeen xool pour ki nga xam ne dafa dugg ci WhatsApp ba mu nekk ci profil bi. Gis nga, lii mooy profil bi. Profil ak page, waxoon naa leen ne leen bokkul, ñaar yu wuutee la. Profil baa ngi nii. Soo ñëwee, da ngay cliquer fii nii ci kaw logo bi. Soo ko cliquer, su la indilee lii, fii nii ngay bës flèche bi nii jëm ci suuf, ngay cliquer, dina lay indil page yi nga am ci profil bi. Profil bi am naa fi ñaari page, Mumtaz Boutique ak Mumtaz Business. Léegi nag damay cliquer ci page bi nga xam ne ci laa bëgg a dem, muy Mumtaz Boutique bi. Léegi ñëw na ci page bi, page baa ngi nii. Soo bëggee def publication nag, naka ngay def? Quoi de neuf, fii ñu bind quoi de neuf ci barre de recherche bi, bii fa ngay cliquer nii. Soo cliquer, lii la lay indil. Su la indilee lii, première fois lay njëkk a def, da ngay défiler lii mu yéeg, nga ñëw ci suufu suuf fii ñu bind recevoir des messages WhatsApp, nga cliquer ko. Soo ko cliquer, day détecter automatiquement sa couverture bi nga xam ne moom nga def ci sa page Facebook bi. Léegi su détecté profil pa kii bi, couverture bi, yaay changer photo bi, def ci photo bu la neex. Léegi damay ñëw bës fii photo bi pour tànn photo yi nga xam ne moom la bëgg a jël def ko publication. Exemple, ma tànn photo bi. Bu dee photo bi laa bëgg a tànn, dama koy cliquer. Boo boobaa nag benn photo bi rek may dem. Léegi yow, bu dee da nga bëgg a cocher photo yu bari, soo ko bëggee, fii ñu bind sélection multiple, foo ngay cocher nii. Boobaa di nga mën a cocher yu bëree bëri. Mais soo ko cochewul nag, benn sàkk sa ngay mën a publier. Exemple, comme que coché naa ko, damay coché bii ak bii, def suivant. Soo defee suivant, nii lay génnee photo yi. Nii la lay, maanaam nii la koy génnee ci publication Facebook bi. Photo yi ni muy gën a bëree rek, muy indi ay façon yu wuute ci ni muy génnee photo yi. Léegi nag su la indilee ni muy génnee photo yi, am nga possibilité changer ni photo yi di placé. Soo koy changer, ci kër yu orange yi nekk ci suuf nga koy changer. Moom saa yoo defee publication, bii lay détecté, mooy bu gris bi. Soo ko bëggee changer, yaay bës bi, gis nga xaw na changer, wala nga bës bi, gis nga nu mu ko def nii, te nii rafetul. Même aussi soo bësee bii, gis nga bii nii la ko génnee. Léegi man damay jël bii nii, bii daal laa gis ne moo gën a normal. Léegi soo defee régler foofu ba noppi, da ngay ñëw fii ñu bind commenter ces photos, fii nii nga bës ko. Soo ko bësee, nga bind fi lim ci bind, maanaam ay détails ci sac bi, def ci sa numéro aussi, prix bi, livraison yi bu dee gratuite la nga bind ko ci, bu dee nekkul gratuite yaa xool daal détails yi ñu ciy bind yëpp. Man nag su ma yàkkamte ba yàkkamte, man lii rek lay def, def nii, ñoo def sama numéro. Numéro bi nag, soo ko commencé bind rek, bu dee numéro bu nga jël lié ko ak WhatsApp bi la, soo ko commencé bind rek dinañ la koy détecter. Gis nga nii moom ma ko détecté, dina la ko indil automatiquement, nga cliquer ko, boobaa mu def numéro bi nii. Si lii pare, gis nga publication bi nii lay mel. Ñaari photo yaa ngi nii, bouton WhatsApp bi moo nekk nii ci suuf, mu won la disponible bi ma bind léegi ak numéro bi mu détecté moo nekk nii. Soo gisee ne lépp normal na, nga def suivant. Soo defee suivant, bu dee indil na la lii, Nga def ajouter un bouton WhatsApp. Léeg-léeg nag du la ko indil, léeg-léeg mu indil la ko. Waaye bu dee indil na la ko, na nga ko bës. Léeg-léeg nag mu indil la leneen lu bokkul ak ajouter une bouton WhatsApp. Bu dee indil na la leneen lu bokkul ak ajouter un bouton WhatsApp, xoolal lum la indil rek. Bu dee li la arrangé la pour nga def ko ci sa publication, nga def ko ci. Bu dee gis nga ne amoonul la sens, nga bàyyi ko. Bu doon comme bii amoon ma sens, damay def plus tard, mais nag amal na ma sens ndax dama bëgg mu afficher bouton WhatsApp bi, ku may contacter contacter ma ci WhatsApp bi. Kon dama koy bës. Soo ko bësee, lii la lay indil. Bu dee am na ay groupe yoo bokk, comme ni yéen ni ma bokkee ci ay groupe, da ngay cocher. Ñoom nag lu ñu lay may ci trois groupes lay toll, mënoo ko romb. Comme nii, soo coché ba noppi, nga bës fii ci kaw publier, photo bi dugg. Bu dee nag amoo ay groupe yi nga bokk, du la indil groupe yi, mais option yii nii ci kaw rek la lay indil. Sooy publier, nga def publier, mu dem. Bu dee nag da ngay programmer aussi, am nga possibilité nga programmer publication bi, comme option de programmation bi mu bind. Soo bëggoon programmer publication bi, da ngay dugg foofu. Exemple nii, soo duggee, dina la wan ban date nga ko bëgg a programmer, ban heure, yooyu yëpp dina la ko laaj. Comme nii, lu tax man programmer pour plus tard mënul nekk? Ndax groupe yu ma coché moo tax. Léegi bu dee da nga coché ay groupe, pour nga def programmation publication bi du mën a nekk. Balaa muy mën a nekk, day fekk yow coché woo benn groupe. Boobaa di nga mën a programmer publication bi. Léegi damay génn wan leen groupe bi ma coché woon, mu ngi nii, dama koy dindi. Dindi naa ko. Léegi su ma bëggee programmer publication bi, mën naa ko programmer. Damay ñëw option de programmation, cliquer. Gis nga, bi ma njëkkee dugg, option bi ci suuf dafa gris woon, mënuma ko woon utiliser, mais instant yi mën naa ko utiliser. Dama koy bës, mu indil ma date, ban date ci 29 nga ko bëgg a programmer, wala 30 wala 31, yaa choisir. Bàyyi ma def ko 30 bi comme nii, def ok. Mu laaj la ban heure ci la 30, nga choisiraat 16 heures 40 nangam, yaa xool 45, def ok. Soo defee lii ba pare nag, da ngay def flèche bi ci kaw, def retour, door a def publier. Bu boobaa programme na publication bi. Programme bi nga ci def le 30 14 16 heures 45, yaakaar naa su jotee publication bi dina programmé wu. Gis nga lii moom indil nii aussi, kum ko ci indil, kum neex nga def ko, kum neex nga bañ ko def. Maanaam da lay proposer publication ba nga def léegi, nga def ko mu nekk réel. Maanaam dafa am comme nu ngay gisee WhatsApp mu am statut, am yuy demee noonu. Facebook tamit noonu la, moom dafa am statut, am na fi, am na tamit li ñuy wax réel. Moom nag léeg-léeg soo defee publication, da lay laaj ndax da nga koy dugal ci sa, maanaam da nga koy def réel wala doo ko def. Bu dee da nga koy def, nga def essayer mu jàll. Bu dee defoo ko, nga def plus tard. Léegi bàyyi man ma def ko comme ça ngeen xam ko. Moom yomb na, def partager maintenant, mu jàll. Réel bi jàll na, publication bi jàll na. Publication bi su jàllee, da ngay gis dina la ko afficher fii nii ci sa page Facebook bi. Mais comme que luñ programmé la, moom du ñëw. Mooy bu doon publication boo xam ne programmé wuñ ko, soo ko lancé ba mu jàll rek, fii lay nekk, wala ne la sa publication baa ngi nii, nii la mel, nii la demee. Kon foofu la ñuy yemale vidéo bi. Li nga xam ne mooy jëman ci formation Facebook bi ñu doon def, ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a suivre vidéo yi, gën koo maîtriser. Aussi tamit ñu ngi leen di ñaan, bu dee abonné goo leen, ngeen abonné, ndax bokk na ci lu ñuy may doole, di partage vidéo yi, di ko aimé. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon, incha Allah rabbi.